Seras ñu ànd ci ak Zeus Production. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi.
Caatu Lewna da ciy bëre, Lamine.
Caatu Lewna ak Laay Goote.
Laay Goote, combat bu metti.
Arbitre bi sifflé na diggante Gamou Gueye, moom ngeen jàkkaar lool, moo xaw a sut, ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Waalo, Al Amin.
Effectivement, Lamine, Gamou Gueye quand même beaucoup plus élancé que Thiatou Walo. Donc Gamou Gueye qui a beaucoup plus d'expérience d'ailleurs que Thiatou Walo. Donc un combat vraiment décisif, surtout pour Gamou Gueye qui affronte un jeune quand même qui reste sur des séries de victoires.
Combat bi du gaaw.
Donc Gamou Gueye quand même
combat bu gaaw lay nekk.
day gaaw.
qui s'est un peu fléchi pour.
Gamou moo ngi dox ci kawam.
Effectivement, Gamou Gueye.
Gamou li muy def nii baaxul.
Gamou Gueye bu jógee, kii dana juyal ak moom, jàpp ko.
Il veut le cadrer.
Li muy def baaxul.
Gamou Gueye xamul li mu war a bëree.
Gamou li mu war a def baaxul. Li mu war a def, Lamine, mooy tàllal loxoom bi la war a def.
En tout cas mi ngi léewtoo.
Benn loxo la war a xeexee.
Bu jógee, Caatu Waalo day juyal ak moom, jàpp tànk bi.
Walaay walaay.
Boo Caat dafa am lu muy testé, maanaam nax ko pour song ko. Loolu moom moo ko indi tey.
Caat bu Waalo.
Mais Gamou dey dafa toog ci ay tànkam nag, mel ni dafa bëgg a fetal jiyaar, waaye defagu ko. Ñu ngi jàppante baaraam ci kaw, wàcc fekk. Loolu yëpp day wane ni ci ay pexe la ñu nekk.
Xam nga coono Xam nga coono bi Gamou Gueye war a jàmm, Gamou Gueye coono bi koy war a dab ci combat bi rek.
jàpp naa ne benn song la war a doon.
Mooy warul wàcc ba tolloog Caat bu Waalo. Wàcc ak toll boo tolloog Caat bu Waalo day nekk ci zone de confort Caat bu Waalo.
Dëgg la.
Moom moo tax warul def loolu. Dafa war a siggi taxaw, jël tàllal loxoom bi. Le moment bi ñu nekk, bras avant bi moo war a wax. Waaw, bras avant bi moo war a wax.
Moom Gamou Gueye, sama xel dem na ci ki nga xamante ne moom mooy doomu dàngu. Ay mbër yu sérieux lañ nag. Bu ñu amee combat dañu entraîné, bu ñu amul combat dañu entraîné.
Wallaay, musuñu musul sumeeku andiwul état de forme.
Mu ngi jàkkaarloo ak Caat bu Waalo, mbëru maître dan.
Combat bu metti ci moom, Lamine.
Waaw, damu na ndigg la.
Li tax muy metti, kii tànku càmmoñ la teg, kii teg tànku ndeyjoor. Kenn ku ci nekk yaa ngi ci ay pexe.
Mais Père Pala.
Waaw.
Père Pala, dama gis ne ndeyjoor yi, toujours bu ñuy bëreeg càmmoñ yi, dañu war a nekk en l'aise ñoom. Boo jàngee li ngay def. Ndeyjoor yi bu ñuy bëreeg càmmoñ yi dañu war a nekk en l'aise. Parce que moment bi ñu nekk, Gamou Gueye bu dawee sax Caat bu Waalo dëbb ko col. Day nekk ci ay zone de confort am quoi. Parce que benn xaaj la.
Cokkaas na.
Waaw, cokkaas na ko.
Gamou Gueye Il veut maintenir la distance pour pouvoir quand même toucher carrément son adversaire.
Cokkaas na moom Gamou Gueye.
Mais
Mais dama jàpp ni su fekkee dafa bëgg a bëre accrochage comme li nga wax wala song, il faut que mu door coup bu am impact pour mën a gis buntu bu mu mën a demee.
Erreur bi muy def rek mooy warul dox topp Caat bu Waalo. Parce que boo def Caat bu Waalo day arrière benn pas, ñaari pas, na la coppet. Te warul sori Caat bu Waalo.
Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Ah oui.
Avertissement ginnaaw ba ñu lewtoo 2 minutes.
Ah oui.
Ku ci nekk am nga benn avertissement.
Ah.
Gannaaw ba ñu lewtoo 2 minutes.
Avertissement yi bari. Waaw, Caat bu Waalo dañ ko dafa nekk à l'aise ci combat bi.
Et il se respecte beaucoup, hein.
Waaw.
Waaw, léegi wàcc bi la warul def. Wàcc bi bu ko defee rek, gis nga habitué wu ci, moo tax bu taxawee wàccee tu day siggi.
Mbaadu dañ ko wax ne ko waa ji da lay song moo tax.
Thiatou Walo, pour atteindre Gamou Gueye, il doit aussi casser la distance. Il doit être beaucoup plus proche de Gamou Gueye pour pouvoir l'atteindre.
Mais tant que xeexuñu nag lu Lamine, combat bi
La distance est beaucoup plus avantageuse à Gamou Gueye qui a l'opportunité de donner des directs et des crochets à distance.
Mais problème mooy Gamou Gueye, li mu Caatu Waalo li mu bëgg rek mooy adversaire bi dox ci kawam.
Waaw, décollé.
Pour mu jooyloo ak moom.
Dafa bëgg décollé.
Moom noonu lay bëree.
Dafa bëgg mu yëngu.
Comme genre Boy Niang la rek.
Voilà, dafa bëgg mu yëngu.
Waaw.
Dafa bëgg mu yëngu, loolu mooy foog mu yëngal ko.
Loolu nag bu ko bëggee da koy tooñ.
Waaw, dafa ko war a yëngal.
Da nga koy tooñ.
Ci diggante Boy Niang ak Reug Reug le 7 juin.
Combat laay laay la la.
Lamb jàngoo ko.
Lamine, ñaari bërekat.
Di wax ñi nga xamante ni.
Lamine, dafa am combat yu bëri yoo xam ne dafa tëj làmb.
Waaye nag
Combat Reug Reug boobu noonu day ubbi làmb, combat Ada Fass bii tey itam day ubbi làmb.
Waaw, Père Max wax na ma ko sànq, cokkaas na. Moom Gamou Gueye.
Il veut casser la distance, Thiatou Walo. Il faut qu'il casse la distance.
Mais Gamou Gueye bras avant bi doxul, Lamine, loolu rek ma jaaxal ci laal ci combat bi, bras avant bi doxul dara.
Xam nga làmb boo dee xaar, damay xaar diw def lii, ma def lii.
Waaw, bras avant boobu moo war a dox.
Il faut que ñu jël seen initiative ñëw bëre. Mais Lamine, Ali Naar rek nee na mi ngi lay seetaan.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Ali Naar ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ba léegi ñu ngi lewtoo ñaari mbër yi.
Waaw, Leewtoo boo xamante ni wax dëgg yàlla Leewtoo bu doy waar la. Dafa mel ni am nañu ay gan.
Ay mbër lañu.
Am nañu ay gan.
Waaw, mais nañu waroon bàyyi bañ pare ci Sonko Tine nag.
Nañu xaar combat bi jeex ñu dalal leen. Ñii dafa mel ni drapeau Soudan la ñu yor, Soudan.
Aw góore waay. Tey mbëru Soudan yi.
Xanaa ñooñu laay nañu ñëw ñu jox leen combat.
Waaw. Déet, man ya.
Lamine, ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba tey de.
Waaw.
Ñaari mbër yi ñu ngi lewtoo ba tey, Lamine.
Soog a ñëw.
Ah, ñoom kay kenn ci mën a wax.
Mais li ma si jaaxal Gamou Gueye ba tey.
Waaw.
Li mu war a def ci combat bi defu ko. Waaw, li mu war a def ci combat bi mooy bras avant bi dafa war a dox.
Ah, doxul de.
Waaw, bras avant boobu moom mooy tax combat bi tijjeeku. Caat bu Waalo itam warul taxaw fi mu taxaw rek sur place.
Il doit enchaîner avec des jabs.
Sa adversaire da nga koy tooñ. Boo ko tooñee dina répondre.
Il doit donner des jabs.
Waaw, am na mbër yoo xam ne ku leen dóor dañuy jéem a fay.
Il doit donner des jabs et jouer sur la distance.
Ah, gis nga ko.
Utilise exactement.
Jam na benn.
Il doit donner des jabs. Voilà. Utiliser sa taille.
Loolu dina changer combat bi léegi mu changer ko.
Mais aussi, ki mu bëreel dafa bëgg koo xamante ne day ñëw pour dóor ko.
Voilà.
Loolu la Gamou Gueye aussi comprendre moo tax. Mi-temps nañu, bëre nañu 5 minutes.
Premier 5 minutes. Ma bàyyi la Al Amin nga
Waaw, abal joxal kooku kan mooy wax ci ñoom.
Lamine.
Waaw.
Ñoom Elamine, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar.
Ki nga xam ni moom moo jël place su Père Pala.
Mbër la wala président fédération toogal?
Moom mooy président. Non, toogal si xaalim.
Waaw.
Ñu ngi leen nuyu bu baax. Ki nga xamante ne moom moo toog place su Père Pala.
Mooy président. Waaw.
Kooku moom mooy président fédération soudanaise de lutte.
Ok.
Waa Soudan, Soudan du Sud. Ñoom ñoo ñëw fii Sénégal pour def benn échange. Ñoom ngeen gisoon roi des arènes Modou Lo dalal leen ci këram. Waaye bu ñu fi ñëwee itam, dañ koy sante di ko gërëmee. Muy président Gallo.
Gallo.
Bi nga xamante ne moom moo yor Basket African League.
Waaw.
Mu am benn vision boo xam ni c'est une vision internationale. Moom mooy làmb dafa nekk fépp ci àddina bi. Dafa nekk Sénégal, dafa nekk Guinée, dafa nekk Niger, mais dafa nekk aussi Soudan du Sud. Ñoom dañu mën a bëre. Nekk ay ndaanaan nag di mesurer ay 2 mètres. Ñoom ñu ñëw fii. Président, président.
Yes.
Président.
What can you tell us about wrestling in South Sudan?
Pardon?
What can you say about wrestling in South Sudan?
Thank you very much for giving me this opportunity. First of all, I would like to extend our heartfelt gratitude to the people of Senegal for giving South Sudan Wrestling Federation opportunity to visit Senegal. We are here. We came from South Sudan, and Senegal is our second
President,
Président, wait after combat.
Yes.
Wait, wait. Aywa, demal.
Ouais, effectivement, Lamine. Donc, le combat qui s'enchaîne entre Gamou Gueye et Thiatou Walo, des balancements des bras actuellement entre ces deux lutteurs.
Lamine,
Waaw.
On voit que toujours Gamou Gueye essaie de maintenir la distance.
Li mu bëgg du ko ko defal. Li mu bëgg du ko ko defal.
Ouais, il essaie de maintenir la distance.
Thiatou Walo.
Oui.
Li mu bëgg Gamou Gueye du ko ko defal.
Effectivement.
Mais moo tax moom it war na mën a tijji hostilité yi, Lamine. War na mën a tijji hostilité yi parce que ndaama toujours dafa war a ñuuxu njool. Ndaama bu ñuuxoo njool la si lay gis bëre bi. Moment bi ñu nekk mu ngi koy scanner nag, lii la ñuy wax scanner ci bëre parce que mu ngi dox topp ko. Waaw, mu ngi dox topp ko. Mais Gamou Gueye li muy moytu jàppante bee loxo bee ci kaw la war a moytu.
Gis nga xaarim.
Waaw.
Parfois mën nga bañ a nekk génie ci làmb. Mais da ngay xam làmb trop. Gamou Gueye day ànd ak koo xamante ne dafa xam làmb ga muy doomu dàngu.
Walaay.
Dafa xam làmb.
Walaay.
Mbër bu ci nekk ci làmb mën na la wax lii lay bëre.
Walaay walaay walaay.
Day teel na teel, xam naa teel na ko jàngal adversaire am.
Waaw, mais mais Lamine Mais Lamine bu ci boole woon di ko tooñ bras avant bi.
Effectivement, il a une bonne stratégie de combat.
Waaw, lii mooy yoonu combat bi.
Des jab, des jab.
Waaw, loolu moom mooy yoon.
Benn loxo rek ah.
Waaw, mais day répété, daf koy dóor ba pare déplacé wu, Lamine.
Il faut qu'il donne des jabs, il se déplace pour l'induire carrément à l'erreur.
Waaw, da koy dóor ba pare déplacé, warul taxaw
Mi ngi koy ñooxu moom Caat bu Waalo.
Mais Lamine, Caat bu Waalo jekk na, Lamine.
Waaw, ponkal la.
Waaw, jekk na, macha Allah.
Cokkaas na moom Gamou Gueye.
Tànk tànk.
Di leen fàttali le 25 aussi Mousnakh Production woote na fii.
Il y a toujours un balancement des bras.
Ci combat Sniper le 25.
Waaw, combat bu metti.
Le 25 la.
Combat bu metti, samedi la.
Waaw.
Samedi 25, combat bu metti, Lamine.
Diggante Sniper ak ki nga xamante ni moom mooy Vengolo.
Ñaari mbër yu xiifante.
Loolu samedi la, incha Allah rabbi, dana nekk combat bu neex a neex. Cokkaas na.
Waaw, loolu mooy yoon.
Waaw, boobu.
Loolu mooy yoon.
Baax na.
Loolu mooy yoon, loolu mooy tijji combat bi, Lamine.
Boobu dal na. Boobu dal na.
Loolu moom mooy tijji combat bi maa bi ñu
Fayu na, fayu na.
La bagarre, ça s'enchaîne, Uppercut, uppercut, Uppercut de Gamou Gueye.
Yoro, uppercut. Uppercut, uppercut. Uppercut.
Ah oui, il a véritablement touché.
Waaw, Gamou Gueye mu ngi bëre lambam, Lamine.
Uppercut mooy xeexam moom Gamou Gueye. Uppercut mooy xeexam.
Il donne des uppercuts et il se déplace.
Uppercut mooy xeexam. Léegi nag comme uppercut xeexam la, warul bañ aussi ku ko ku ko song.
Ah oui, Il l'a touché.
Comme ni nga ko waxee, Xaadim.
Il l'a touché.
Si day dem ardo.
Waay.
Day dem ardo bës, ñu bàyyi la nga continuer ak ñoom.
Effectivement.
Waaw. Président.
Président.
Ah.
Waaw.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko père. Père, bàyyi ko mu dem. Aywa, aywa bës.
Aca président.
Yes.
You can continue.
Thank you very much. I take this opportunity to give thanks to the people of Senegal, more especially my counterpart, for accepting our visitation to the Republic of Senegal. We as South Sudanese, we love wrestling because wrestling is one of the sports that do unite the local population and the people of South Sudan. To begin, I want to extend my gratitude and my warmly greeting from the Republic of South Sudan to the people of Senegal. South Sudan and Senegal, they are sisterly country.
Ibrahima, I have one question for the president.
Yes.
President, how do you feel about the wrestling, Senegalese wrestling?
What I observe from wrestling of Senegal, I see most of, let me say, hundreds of the people of Senegal, they love wrestling. Wrestling in Senegal is the one of the sports that everybody love, like the wrestling also in South Sudan. And this tell the world that our culture is very important in our nation. And we know wrestling not only build the capacity of the wrestlers, but also it will bring unity among the wrestlers and the people and the community that wrestle together.
Waaw Lamine mu ngi xamle ni que tey Sénégal culture daf fi am solo muy làmb. Te ñoom noonu la amee solo foofu ci Soudan du Sud. Muy wane ni que ñoom làmb moo leen di boole comme làmb nu muy boolee fii waa Sénégal. Ñoom dañu bëgg làmb te waa Sénégal itam dañu bëgg làmb. Waaye lu ñu ko bëgg a laaj Waaw, luñ voilà luñ ko, what's the difference between Senegalese wrestling and South Sudan wrestling?
Léegi bëri dóor na xam na foofu, bëri dóor na xam na foofu.
What's the difference, President?
The difference between South Sudan wrestling and Senegal, first of all, South Sudan is the youngest nation that got her independence in 2011. And when you compare to Senegal, Senegal is a nation that got independent in 1960s.
Yes.
Which means there's a difference in terms of development.
But wrestling in South Sudan didn't start in 2011. It started before. South Sudan exists since 2011, but wrestling, you practice wrestling since a long time.
Yeah, of course, wrestling, it is the born sport that started from long time ago.
Yes.
And in terms of development of wrestling, yes, South Sudan, they wrestle, but we use it as a local sport.
Yes.
And this is the right time that we visit to Senegal so that we also interact and then also we go through the rule and the regulation of Senegal so that we cooperate with the one of South Sudan.
And what do you plan to do with Senegalese wrestling, with the president of the Federation of Senegal? What do you plan to do? We see you with Modou Lo, the last king of arena. And what do you plan to do with him also?
Thank you.
Because you has a big, big champions in Senegal, huh?
Yeah, it was.
Avertissement.
Yeah, first of all, I appreciate the people of Senegal. When we reach here, we are well received. And mostly the giant wrestlers, they move together with my wrestlers. And also we visit their places, which means Senegalese people, they also they love South Sudan too. That is why the reason that we're here, so that we extend our ideas, we extend our bilateral cooperation with the people of Senegal.
You will have soon wrestler of South Sudan coming in Senegal to practice here Senegalese wrestling, or Senegalese wrestler going to South Sudan to practice Sudanese wrestling.
Yes, this is the region that we're here. We're here, first of all, to know the level of wrestling in Senegal, and also my wrestlers, they will also have a training in Senegal, and will have a memorandum of understanding to make sure The wrestlers of South Sudan and the wrestlers of Senegal, they will have a friendship for wrestling.
Thank you.
Yes.
Thank you, président.
Waaw, baax na. Donc Lamine, ñoom ñu fi nekkee du lenn lu dul tey jàkkaarloog suñu ay autorités.
Daw na jël ko.
Fexe waxtaan ak ñoom. Pour trouver solution.
Daw na jël ko.
Pour trouver solution. Pour lamb fexe vraiment ñu am échange entre lutte bi nekk ci Sud Soudan ak lutte bu nekk fii ci Sénégal.
Daw na jëlaat. Mi-temps.
Donc loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Mais gis naa leen ñu dem ci Modou Lo, lan moo nekkoon seen tànk?
Non, laaj naa ko ko. Laaj naa ko ko, nee na boobu ba léegi ñoom collaboration yi rek la ñuy xool nan dañuy ñëw pour jàng tey li nga xamante ne moom mooy Sénégalais wrestling, moom mooy làmb fii ci Sénégal, pour xool incha Allahu rabbi ndax dinañ ko mën a yóbbu foofu ci Sud Soudan wala dinañ mën a indi làmb Sud Soudan bi indi ko fii. Nee na ñoom dëkk bu bees la, dëkk bi yàggul bu mu amee, 2011 la amee. Non, Soudan yàgg na, mais Soudan du Sud bu mu amee indépendance, yaakaar naa 2011 la. 2011 ci la ñu am seen indépendance. Donc du dëkk bu yàgg, mais nag ñoom làmb yàgg na fa, mais ay dëkk, benn dëkk la woon bu xaajaloo woon, bu xaajaloo nekk ñaar. Donc xam nga côté autorité, ay fédération yooyu yàggu fa, moo tax ñoom dañuy gëstu di wër. Mais am nañ ay aptitude te boo xoolee Soudan du Sud tey, boo xoolee ñoom seen ay tur dañoo niroo ak suñu ay tur. Donc moo tax ñu naan est-ce que ñun bokkuñu ay maam? Moo ñoo bokk ay gènes. Boo gisee ñun seen Soudan du Sud ak ñun Sénégalais yi ñoo bokk physique, dañu ñool.
Ils sont choyés par la nature.
Dañu ñuul. Dañu ñuul comme ñun, ñoo niroo. Donc loolu ñoo tax ñuy xalaat ni que est-ce que ñun tey amuñu vraiment ay bokkuñu ay maam.
Mais ki Kii sama ginnaaw ni sol costume bi, kan la war a nuróol?
te ba ci ay sant. Ah, kii de xanaa nga sañ koo wax.
Père Max.
Lamine, Père Pala daal, loolu xam naa ne dina ci yaatal après.
Père Pala.
Président.
Jërëjëf.
What do you want to say to finish, President? The last word.
Thank you. The last word, I would like to thank the leadership of South Sudan, the leadership of Senegal Wrestling Federation for accepting our invitation to come so that we discuss our friendly relationship. And it is a great opportunity that South Sudan and Senegal, they will work together as a friend country, and also they will cooperate in terms of other diplomatic development in terms of wrestling activities.
Thank you, President.
I also thank the leadership of Senegal for their hospitality with the people of South Sudan. And my thank also goes to my government in the Republic of South Sudan under the leadership of General Salva Kiir Mayardit for his support to the sport in the Republic of South Sudan.
Merci, jërëjëf.
Last question, just last question. President, what's the price for the wrestler in South Sudan? How much do you pay the wrestler? Here in Senegal, we can pay like 300,000 or 300,000 of euros for a wrestler. But in South Sudan, how much we pay to the wrestler? In Senegal too, you have like fight with €300, huh?
And who is the big champion in South Sudan? The big champion.
The last two questions.
Okay, thank you for the last two questions. First of all, I want to say that South Sudan is a newborn nation. The wrestling that we have in South Sudan, it is like most of the wrestlers, they wrestle as a voluntary kind of activities. We don't have a limit, we don't have a rate for the payment of the wrestlers. Unless if there's any competition that organized by the government or by any organization, and then the wrestlers can get the payment.
Ok, nee na ñoom dafa culturel trop, dafa traditionnel, ñoom amuñu ay paiement à moins que xanaa gouvernement beeg yu mel noonu di organiser ñu fay, mais foofu développé wul trop ci côté xaalis. Is it with blows? Do you wrestling with blows?
So, sorry, come again?
You wrestling with blows. You fight Like
Bëre dóor.
You mean wrestling will grow or
Blows.
Grows?
Blows, blows.
Fight.
With arm.
No. In South Sudan, we don't have this boxing.
Yes.
Seen lamb ji du gaaw.
We have the wrestling that is a normal wrestling.
Cultural wrestling, traditional wrestling.
I think we are supposed to have the video so that also you can see how the people of South Sudan wrestle together.
Dañu mi-temps. Dañu nil.
Dafa jeex, dafa jeex.
Waa léegi dama bëgg a xam résultat bi.
Dañu nil. Waaw, bokk ci lamb la bokk. Thank you, président.
Thank you, jeex na.
Thank you.
Kon boog jërëjëf.
Merci.
Kon mbër yaa ngi nii.
Jërëjëf.
Lamine, kan la kii kan lañ fi war a jox kii?